Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Ci laa waroon a ubbee samay wax, di ko ziyaara, di nuyu mbooleem ñi nga xam te nii waa Touba lañ ak mbooleem jullit yëpp tamit ak mbooleem communauté yëpp. Di wax ni jàngat biñ ci am dëgg-dëgg mooy la benn boroom xam-xam waxoon. Dafa wax ni bi mu demee ba doon mag, dafa mujj perte ba amu bor, bo ci bor bi lañ ko dëjee kaso. Benn taalibeem ñëw ni ko: "Yow ni nga fa nga toll ci Yàlla ak ni nga mel, nga ñëw ab bor ñu la ci dëj kaso." Mu ni ko: "Wallaahi, dama avant 40 at damaa xuloo woon ak nit ni ko yaa muflis, yow mu perte mi. Xam naa loolu la Yàlla nattoo ma tey, mu fay ko tey, mu fay ko ci man tey, moo tax lii dal ma." Benn borom xam bi muy jàngat xissa boobu dafa wax ni wax nit ku baax lu bon, ku ko def boo guddee fan Yàlla dana la tàggatal, dana tàggat nit ku koy wax loolu la nga ko daan wax. Loolu laa ci njëkk a jàngate. Ndax tey bu ñu demee ba Yàlla def Serigne Touba wooteem bu sell bi mu woote, nga xam te ni alal kitaabi wa sunna, ci alxuraan ak sunna la ko woote, ñëpp nangul ko ko, mu ñëw fekkoon fi ay mag ak i nit ak i nit Yàlla, mu nangul leen lañ nekkoon. Ba tey sax ci yoonu murit am ñoo xam te nii dañuy wér di wér woo xam du wér di murit, te Serigne Touba moo ko autorisé woon. Sama maam Suñu Mbàkke bu sa joxoon na ko ay wérdi yoo xam mayoon na ko muy joxe ay wérdi yoo xam du wérdi murit. Maam Thierno la même chose ak ñeneen ci mag ñi. Loola nag Sëñ Tuubaa ñëw def ko ci ak jàmmoo. Bi mu xamee ni tubaab bi bëggul jàmm, Sëñ Tuubaa daal di teel a débranché wu ci moom. Maanaam ni ko bi mu demee ba am ndam, ni ko: "Man baal naa la, tëlatuma la, ndax dafa am benn mission bu ma war a dox." Mission boobu mu nekk ci nag, am ay mag yoo xam daf leen a yar ci diine, mag ñooñu meññ ay ndaw yoo xam te ni tamit ci loolu lañ nekk ba tey, ñun ñëpp ci boobu loolu lañ nekk. Bu dee ku mel ni ñaar ñi wax léegi, muy Ahmad, docteur Mouhamad Ahmad Lo ak Ibrahim Khalil Lo, ñuy ay nit ñoo xam te ni ci biir yoonu murid lañ bokkoon, do jàngoon ci yoon wi, luñ xam ci yoon wi lañ ko xamee. Bi ñuy génn dem di jàngi, fekk nañu dañ ci ak réer ba xam lépp. La preuve mooy docteur Mouhamad Lo, poésie bi mu way ba tax ñu jël ko accepté ko ci université Madina, maanaam Touba la ko jàngee. Loolu ay sëriñam ba tey ñu ngi Touba ñoo xam ne ñoo ko jàngal. Léegi nag tey bu lii amee, liñ ci mën a jàngate dëgg-dëgg mooy ndekete dëgg mooy mujj, parce que moom ci discours am boo ko déggee mi koy tàmbali, dafa leeral ni mu bokkee ak waa Touba. Te loolu première fois ñu koy gis mu koy leeral. Te pourtant borom xam-xam bu nekk dañ lay defal tarjuma ca ay tarjumaam, boo ko daan liir ba ci téereem bi, doo ci fekk mukk ñu naan la fii la bokk wala fee la bokk. Waaye tey dem na ba ngant mënta ñàkk ci moom mu leeral fi mu bokk ci Touba. Loola kon lu am solo la, mooy ndekete ku am xadam raasixa, maanaam dëgg yu dëgër, taxawaay bu dëgër a dëgër, lu jamono wëlbatiku wëlbatiku doo wëlbatiku. Waaye bu fekkee say taxawaay moom dafa am lu ci làmbu loo xam te ni bokkut ak sellal dëgg dëgg jëm ci Yàlla, faaw tey da ngay mel nii, bu subaa nga mel nii rek. Loolu la loolu mu mën a am ci histoire. Kon su demee tey ba ni Serigne Touba mi ngi ci alquran ak sunna, wax ko ci grand théâtre fi ñu doon defee seen théâtre bi, wax ne Serigne Touba mi ngi ci alquran ak sunna, leeral ko ci mbooleem taalibeem yépp. Teñ gis ci téereem bi lam ca bind mooy Serigne Touba nekkul ci alquran, nekkul ci sunna. Ndax mën naa laa wax page yaag yépp.
Ban téere?
Téere Taqdisul Ashxaas fi fikr suufi, thèse master la, magistère la, troisième cycle. Mi ngi ko defoon 1992, ñu publier ko yaakaar naa ci 2 at après. Man ci université bi mu jàngee fa laa jàngee.
Fële ca Madina.
Fa laa defee sama bachelor's degré. Après ma continué faneen.
Fële ca Madina.
Madina Munawara. Kulle sharia laa nekkoon, moom mu nekk xadis, donte ay at yu dox na suñu diggante yu bare bare, ndax moo mag.
Moo la mag.
Mën na maa jur. Yàlla def tey ci téere boobu mu wax ci yoo xam te ni bu ko Sénégalais yi xamoon, dañuy xam li waral ndaje mi. Ndax bu fekkee bind nga sa téere wax ci page yu ñu xam, daan ni haulaai nnaas laa yujad indahum maa yusamma bil xaraam, falal uxtu taxrum wala al ummu ala al ibni. Maanaam mu ni nit ñi muy ahlu tasawuf amut ci seen vocabulaire lu ñuy tudde araam, amut ci ñoom. Frère day sëy ak sœuram, doom day sëy ak ndeyam, sëy maanaam nekk ay jabar ak i jëkkër. Daal di ne loolu la ko war la mooy ñoom dañoo gëm pas-pasu wahdatul wujud, mooy loo gis Yàlla la.
Mais loolu du fii ci Sénégal, du fii ci réew mi.
Waaw, mais téere bi moom ci tasawuf loolu wax mooman, waaye moom boo seetloo ci ni mu ubbee téere bi, dafa wax ni war na maa mën a bind ci thème bi parce que ku xam tasawuf laa, ndax ci ñoom laa yaroo. Kon ça veut dire que mun ñoo wax ni waxul Sénégal tamit.
Waaw, loolu d'accord, waaye tey li ngay wax nii ne que waa axlu tasawuf amul xaraam, te ndey day sëy ak doom, mag day sëy ak rakk ak yooyu, loolu amul ci réew mi.
Amu ci, moo tax livre bi Mu jaaxal nit ñi. Loolu bokk na ci lii boo seetloo point boobu la ahlu tasawuf di gën a insister pour waxtaan ci. Parce que mooy li leen gën a jaaxal, donte yeneen nañ ci yoo xam ne yu doy waar
Est-ce que loolu, bon, comme li nga wax 1992 luy docteur Khalil Lo, Ibrahima Mohamed Ahmad Lo bindoon loolu, léegi si bu ñu ñëwee ba tey 2021, xam nga am na lu si dox si diggante bi.
Ci at yu bari.
Ndax léegi yow déggaat nga ko, ndax mos ngeen waxtaan si point boobu nekk si téereem bi?
Waaw, man personnellement dinaa dee waxtaan ak moom lu bari, ndax xam-xam moo ñu boole. Ay jëmm yu noonu boolewuñu, ci xam-xam la ñuy waxtaan, ci di ci débattre. Jàngal na ma lu bari. Nekkoon naa ci biir faculté am, jàng ci moom, di lire ay téereem. Téere boobu lire naa ko ay yoon. Waaye mosuma ko ci interpellé ci loolu, mais man def naa ci ay gendiku, ñu bari def ci ay gendiku, daawul tontu.
Mosuma ko si
Waaye lim mujjee wax mooy téere bi li ci nekk lépp lu wér la. Loolu la mujjee wax. Te it ca biir téere ba njëkkoon na ci wax ne jëf yi doomu aadama la. Waaye xam nga am na njuumte yoo xam te ni li feeg mi gëm ni moom lii dëgg la ci moom rek, kon nekkati xalaat bu mu gën moo la gëm ba léegi.
Mais loolu tey bu docteur mënuñu ko, xam nga loolu mënuñu ko dëggal si réew mi. Fii musu fee am.
Amu fi.
Ñun xamuñu ko.
Abadan.
Si ah man si sama gëstu si wàllum l'islam, histoire l'islam ak tasawuf, man xaw ma loolu fu mu am. Ndax yow xam nga fu mu am?
Xawma fu mu am, te bi mu waxee loolu ba
Moo tax docteur yow tamit nga xaw ma bett si loolu. Lu tax moom yow nga mën a jot si moom directement, te loolu laajuloo ko ko? Loolu parce que xam-xam la. Man tey yow docteur, su ma jàngee sa téere, ma gis si loo xam ne man yéem na ma, musuma ko gis. Bés bu ma tasee ak yow, loolu laa lay njëkk a laaj.
Waaw, xëy na occasion gisante bi gëj naa am, ndax yaakaar naa bi ma ko mujjee gisee léegi lu mu gàtt gàtt mën na 10 at. Déggante bi nag gëjut. Waaye man bind naa ci loolu. Bind naa ci li ma ci bind mi ngi nii ma tiim. Bind naa ci tontu ko, te tontu ba moom jot na ci. Loolu am naa ci yaqin ni am naa ci yaqin ni jot na ci.
Xam nga
Moom dafa daan wax naan: Man du ma tontonte, du ma werante, damay jàngal xale yi rek, buñ màggee xam li ma leen di jàngal. Waaye tey lii mu def nii nag, dem ba Grand Théâtre woote ak màggal gu rëy, màggal yi nga xam dañ ko daan araamal ak gàmmo yi, mu woote fa di ko màggal. Bi mu jeexee tey ci suba mu def benn audio sant ñëpp comme ni nga koy defee suñu cérémonie yi. Loola nag moo tax ñëpp jógaan nag tey, ndax dañoo xam ne kon ndekete xalaat yam gëmoon moom la gëm ba tey, donte am na contradiction bu métti ci moom gu mu am. Ndax bu fekkee dafa gëm ni Sëñ Tuubaa ak njabootam ak Seydi El Hadji Malick, ñi mag ñi fi nekkoon, lii moo nekkoon seen pas-pas, daganal maanaam amul woon lu xaraam ci ñoom.
Loolu man boobu nag moom, man boobu du ma si mën a boobu du ma ko mën a comprendre, parce que loolu amul fii te bon, donte mi ngi si téere boobu.
Boobu doo ko mën a Waaye
docteur Ahmed Lo musuma ko dégg mu wax loolu. Loolu comme li nga wax moom musu see wax.
Bind na ko ci page bi.
Waaw, léegi loolu
500 page 560.
Page 560 si téere thèse am boobu. Loolu moom docteur Ahmed Lo, man bu bés moo ko gisee loolu laa ko njëkk a laaj bu soobee Yàlla.
Waaw, loolu sax professeur, xëy na xayin jiddan, maanaam lu oyof la, mais am na yeneen yoo xam te nii yu doy waar la. Ndax tey boo seetloo ci suba ba tey maa ngi seetlu xale mi ñi ngi koy saaga, xale yi nga xam ne moo leen yaroon. Boo seetloo foofu laa commencé na samay wax. Wàllu yu Yàlla loo koy wax boo guddee fan dana am ko la wax. Xale yi ñu ngi koy saaga ci suba ba tey naan ko lan moo tax nga ni da ngay jullee jumaay Tuubaa te jullee jumaay Tuubaa am bàmmeel, te yaa ñuy jàngaloon ni loolu dafa xaraam. Lii nii même réponse li tax ñu man ma tiit personnellement. Même réponse moom la Ben Laden tontu woon ay sëriñam avant 11 septembre. Ay loolu 11, parce que biñ ko waxee ni ko biñ taxawee ànd ak moom def pacte bi Al Saoud, ñu ànd pour xeex Union soviétique.
Russie.
Russie.
Waaw, Russie.
Dafa am ay pacte yu ñu amoon, bokkoon na ci li ñu doon jëfandikoo mooy xadis bi yonente bi wax ne axrijul mushrikina min jaziratil arab, génne leen képp kuy bokkaale Yàlla ci jasira arab bi, île arab bi. Bokk na ci tamit innamal mushrikuuna najasun fala yaqrabul masjidal harama ba'da amihim hada. Yéefar yi ay sobe lañ, buñ jigeeti Makka.
Ci suratu Tawba.
Ci suratu Tawba. Loola mu ñu jàngal ko ci seen firim bopp, comme ñoom ni ñuy firee ay yu leen neex, am naa ci yu bëri war a leeral yu bari. Ñu jàngal ko Ben Laden, mu ànd ak ñoom xeex Union soviétique bi, Union soviétique daanu. Mais borom xel la, dofut, parce que ingénieur la. Mu toog bu yàgg mun mais Union soviétique daanu na, man li ngeen ma jàngaloon pourtant c'est applicable ci américains yi. Ñu ko ah déet, ëpp naa def nag, ñooñ ñooy suñuy mbokk. Ñooy suñuy papa.
Ñoo yor suñu sécurité.
Waaw, ñooy suñuy sécurité. Mun leen déet, man lii ngeen ma jàngaloon de, il faut ma pratiquer li ngeen ma jàngaloon, parce que li ngeen ma jàngaloon mooy képp kuy bokkaale Yàlla wala man ma gis ni la muy def bokkaale Yàlla, donte mën na ko bañ a doon, Damay dal ci kawam.
Moo tax mu jëli gànnaay dal si kaw américain.
Dal ci kaw américain, comme ni ko seen sëriñ bu njëkk ba defee, Muhammad ibn Abdul Wahab mi sos wahabisme. Nga xam te nii am na bis boo xam te ni dafa toog ba àjjuma, mu fekk jullit yi ñuy julli ci biir jàkka ji, mu boole leen ñëpp reyandoo. Man jàng naa ko ci taarixul mamlaka al arabia saoudia.
Lu tax mu defoon loolu?
Parce que gëm na ni ñoom seen pas-pas baaxul, te ku pas-pasam baaxul dafa war a génn, dafa bokkul ci lislaam, dañ ko ara deretam araam dagan na, alalam dagan na, ay soxnaam dagan na.
Dañ ko war a jihaad.
Lii mooy pas-pas wahabisme. Ñu bari Sénégalais yi comprendre dañu li xew.
Mais léegi nag, docteur, ginnaaw ay jàmm, parce que li nga wax nii mooy docteur Ahmad Lo bi mu wootee Grand Théâtre, si jàmm la woote. Ibrahima Khalil Lo si jàmm la woote. Sëñ Hamza Mbacke di ko ziar bu sëñ Ablaat, moom it man de wax na ma ne ma xale yooyu di wax.
Du ñoom.
Moom Moom docteur Hamza Mbacke.
personnellement jël naa ko.
Mu ne ma musul yónni benn gone mu naan nañ jël ay gànnaay pour dem dal si Génnee Ibrahima Khalil Lo dal si kawam.
Effectivement, infiltration la.
Nee na moom loolu mus ko wax, xale yi ko wax seen waxi bopp la.
Xam nga, ginnaaw ay jàmm, professeur. Ñun ñëpp jàmm lañ bëgg, moo tax ma toog fii tey. Mais pour nit ñi seen bopp ubbiku, ñu xam li xew ba pare dafa am solo.
Non, loolu am na
Gis nga, professeur. Xew bi bu fekkoon docteur Mouhamad Lo accepté na ni juum naa ci livre bi ci point yi ak point yi, problème dootu amati. Waaye ba tey nanguwul lool.
Mais xew mi du woon pour daje boobu.
Pour histoire.
Du woon pour wax ci téeréem. C'était pour wane ne que ñoom jàmm moo leen tax a jóg. Et que situation bii ñu naan dafa am ñuy dem pour dal kër
Parce que parce que wax ci téere bi arrangé wu ko. En même temps, situation bi nga xam moom lañ istixlaal, moom lañ profité di ci wax. Situation bi boo seet loolu simple la. Am naa sama dëkk, sos ko ngir jaamu Yàlla, di julli. Tuuba waxtu julli wu jot la fay noddu ci ay jàkka, kenn xamul nu mu toll. Léeg-léeg sama am problème ñaan gi ma war a ñaan après nodd, ban jàkka laay topp. Yooyu yëpp mu am ñuy jublu penku. Ñoom Ibnu Taymiya jàngaloon leen ni leen képp kuy jublu penku di julli, boole leen ko ci lislaam ba keroog muy def lu wuuteeg muy wane ba ñàkk a jublu penku.
Loolu hadis la.
Waaw, léegi ñoom ñu jàng loolu gëm ko, waaye teewut am na texte yoo xam te ni imma leeru ci seen bopp wala am na fuñ jëm foo xam te ni projet de société bu ñu Léegi li ma bëgg a wax mooy, maa ngi jégalu, li ma bëgg a wax mooy pacte bi li ñu doon def nii, histoire bi laa la bëgg a nettali.
Waaw, léegi xam nga.
Touba, nit di taxaw naan damay jaamu Yàlla, waa Touba nee nañ bu ma jaamu Yàlla, loolu xel sax mu rafet nanguwul loolu ni war naa mën a am ci suñ Muntaxa bis bu set muy soññee ci loolu. Mënta nekk. Am na ay jamono ay amatu naas ñoo xam te ne duñu ay borom xam-xam taxawoon ci lu mel noonu. Suñ Muntaxa mii tey moo taxaw ni suñ Touba du génne kenn. Bu dee nag li ñuy wax ci ay xuddaamul xadiim ak yu mel noonu ak suñu am sa personnellement bi affaire bi maa ko njëkk jot. Ci ñu ko njëkk jot laa bokk. Mu xamal ma ne moom yëgu ko.
Déedéet, moom sëñ xam ne moom.
Moom yëgu ko. Léegi nag comme ñoom nag am na lu ñuy préparé te bëgg nañ, am na yu bari yu ci ginnaaw mbir mi, bokk na ci suñ ma génnee sama dëkk wala ma wax ne dañ ma génne, dana bari ay milliardaires yoo xam ne dañ ñëw tabaxal ma ay kër ak i jàkka, ndax loolu moom seeni mbir la bokk.
Waaw, mais loolu njort la rek, docteur.
Waaw, jàngat la.
waaw Jàngat la, mais léegi loolu yëpp man dama foog ni du indi jàmm. Lii indi jàmm mooy waa Xuddamul Xadim wootewuñu si dal si kaw kenn wala faagaagal kenn wala génne kenn. Sëñ Hamza Mbàkke mi leen jiite, man de lim ma wax.
Man mii.
Yow mii lim la wax mooy wootewul nit ñu génne kenn Touba, wootewul ñu dal si kaw kenn, jàmm lay woote. Nee na ma man sëñ Ablaat mooy sama baay, man moom moo ma meññ, ma newoon si ronam ba mu xëy jàpp sama loxo jox ma sëñ Saaliwu. Mu ne ma xam nga ne diggante boobu man ay ak musiba ak njaaxum xaw ma ko. Te it damay wéy si ndigal loo xam ne sëñ Muntaxa, man ñemewuma taxaw naan nañ dal si kaw kenn wala nañ génne kenn si Touba te loolu jotuma si ndigal. Te ndigal loolu léegi leeral nga ko, sëñ Muntaxa du ko joxe. Kon affaire dafa am jiixi jaaxa boo xam ni seytaane dugg na si. Am ñu mu yebal. Parce que ñuy seytaane leen yebal.
Dëgg la.
Sëñ Hamza musu leen yebal. Am na ñu mu yebal, ñooñu ñëw pour yàq. Ñooñu nag la ñu war a téye seen loxo. Ba pare dalal xelu ñoom Ahmad Lo. Ak xelu ñoom Ibrahima Khalil Lo. Ne que jàmm moom moo fa
Waaye liy jiitu loolu mooy Ahmad Lo ak Khalil Lo ñu njëkk a wax seeni xale ni leen ñu seen làmmiñ yiñ daas di saaga mag ñu baax ñi, ñu bàyyi ko.
Mais ñoom wóor na ma, docteur, ñoom it ni xale bii ne Xuddamul Xadim la bokk. Ñoom nañ dem dal ci kaw.
Foofu laa bëgg a ñëwee.
Dem dañ dal ci kaw.
Am nañu ay soppe yu
xam nga kenn Kenn yabalu ko. Ñooñu di saaga mag ñi. Man leer na ma ni.
Ñoom yabaluñu leen.
Ibrahima Khalil Lo yabalu leen. Docteur Ahmad Lo yabalu leen.
Léegi nag d'accord, da nga bañ a yebal nit, waaye boo ne ko toogal mu toog de.
Waa léegi am na koo xam ne mën na
Tey ci misaal ma jox la exemple, ma jox la exemple parce que émission bi may nañ ñu leeral loolu. Mën naa laa citer ay tur yoo xam kenn ku ci nekk bu ko Khalil Lo ni woon miig wala Ahmad Lo ni ko miig, dootul waxati.
Bon, léegi xam nga lan la ñuy def.
Khalil Lo al Ibnu mi ne ci internet bi saaga, maa ngi moom ñoo bokk benn bis bi jëmee Arabie Saoudite. Khalil Lo lañ ko tudde, moo ko yar, moo ko jàngal, ba tey ci ron kilifteefam la nekk. Buñ ko noppil mu noppi. Par exemple Cheikhouna Faye, par exemple Mor Kébé.
Cheikhouna Faye du saaga kenn. Ñëw na fii Ñëw na fii toog.
Exemple laay jox rek. Waaw, Waxuma dégg naa émission am, xam nga, waaye sos na fi, saagawul waaye sos na.
Saagawul, saagawul.
Ndax nee na lakk nañ suñuy daara, génne nañ ay nit suñu Touba, yooyu yëpp wax na ko fi, te loolu ay sos la. Xale yi buñ déggee loolu, est-ce que ñoom mayu leen yoon pour ñu saaga? Parce que sa daara sëriñ ku ko lakk da nga bëgg mu fajal la.
Bon, léegi.
Léegi saaga yi moom ku ne xam na ne ci ñoom lay jógee, toujours du ñëw ci ñoom. Man mii li ma dégg ci saaga bari na. Am na koo xam te ne dem na ba tudd Sëñ Touba di saaga, saaga yu bon a bon. Am na koo xam ne dem na ba bay tudd Soxna Jaara di saaga.
Waaw, loolu sànkute la nag. Waaw, loolu sànkute la.
Waaw, sànkute la, waaye léegi est-ce que Ahmad Lo jàppoon ni bu fekkee jàmm moo tax mu doon woote, warul woon a wax ni maa ngi woote yéen ñëpp ngeen xam ne suñ kilifa yu baax yi nga xam ne man déclaré naan ci kitaab ak sunna lañ nekkoon, ngeen bàyyi leen te bañ leen saaga?
Imaam. Waaw, léegi loolu xam nga xalaat la boo xam ne mun nañ la ko nangul, waaye li wér te wóor mooy docteur Ahmad Mouhamed Ahmad Lo musul wax kenn mu saaga, te musuñu ko dégg mu saaga.
Mais professeur, nga baal ma, ki wax ni diw day sëy ak rakkam ak magam, loolu loo ko tuddee lu saaga?
Non, waaw, loolu mun naa si ànd ak yow, mais lenn am na tamit foofu moom docteur Ahmad Lo war nañ ko si laaj leeral, parce que loolu amul si réew mi.
Non, loolu amatul lu ñu koy laaj, parce que moom moo leen ñëpp ba ñoom wax ak ñoom te waxu leen ci loolu.
Waaw, non, neen waxul si téereem bi, waaye loolu nga wax.
Ah kay, wax na ci téere bi, parce que dafa wax ni téere bi moo indi wax ji, te téere bi kenn mënu cee génne li ma wax nii, li ñu wax nii.
Waaw, mais loolu moom, jëf jooju moom amul ci réew mi. Yow xamoo ko Touba, xaw ma ko Dakar, xaw ma ko Tamba, xamuñu ko Missira, xamuñu ko fenn ci réew mi.
Loolu mooy suñu problème. Mooy suñu problème.
Kon foofu
Man naam da koy gént kon, parce que moom day gént nag, parce que bokk na ci gént yi démb nee na sama baay di maam ci Ibrahim Khalil Lo dafa bokkoon ci ñi doon gor Touba. Te pourtant 1888 bi ñuy gor Touba, baayam 8 at la am. Comme 8 at di mën naa bokk ci ab gor?
Mun na gor.
Non, non, non.
Ah, suñu borom day maye di.
Déedéet.
Suñu borom mun na may ko am 8 at.
Te 8 at yi sax ci ak wuute la. Mais bu fekkee suñ Modou Lo Issa dafa judd 1882, 1882 bu juddee 6 at lay am bu booba.
Mais loolu pour man, docteur, Du débat, xam nga débat bi lan la?
Déedéet. Xam nga lu tax, docteur, professeur day nit ku am ku jàng def académie, am doctorat, lu muy wax ginnaaw Ginnaaw ba mu xamee Yàlla ak yonente bi, xam li ñuy bañ, moom muy wax lu amut.
Ci moom si hadis la am.
La muy wax waroon naa fexe ba am xaadim bu du mën a ñëw tey ni ko li ngay wax lu amut.
Non, loolu ànnaas, mais daal léegi yow docteur, ginnaaw ay
Waaw, mais na leer ni bàyyam bokkut ñu doon gor Tuubaa. Moom ku baax la nag, koo xam te ni Sëñ Tuubaa ko seexaloon, moo bokk ci seex yi. Doy na ci misaal, Sëñ Tuubaa yenn loolu ko ak gaal ba deru bopp bi dagg.
Ndeysaan.
Kon bàyyam Nit ku baax la woon kon, waaye goru Tuubaa bi moom bokk ci woon.
xam nga bay na waar. Kooku bay na waar. Aywa.
Parce que boobu 6 ans wala 7 ans la war a am.
Aywa, léegi loolu mën na bañ a doon débat ba, mais débat bi ëpp solo mooy ni que jàmm ji nga xam ne dañ ko fee bëgg toxal foofu ca Touba. Loolu kenn du ko fi nangu. Parce que mësta am. Ay nit la ñu kenn xamul fu ñu jógee. Sëñ Amza Mbacke yónniwu leen. Sëñ Mountakha yónniwu leen.
Loolu moom professeur Bu ci diit, xam nga ndax bu ci diit. Touba suñ Muntaxaa ak kilifa ya fa nekk yëpp, kenn du ci bàyyi kenn di rey nit. Ab yéefar sax duñ ko rey.
Aywa, Cheikh Cissé, looy jeexale yow?
Waaw Tunkara, ginnaaw bu ñu toogee fii jànnoo ak suñu bokk murit bi, ñuy murit aussi, mën nañ def lu dul rafetlu ay waxam, ndaxte tey ji koo si xool si réew mi rek am na fu mu bokk.
Aywa, yow looy jeexale, Cheikh Cissé?
Tunkara, ba maa jeexal, dama ñëw si émission bi d'abord parce que dafa am lu mu indaale, mooy suñu mentor bi nga xam ne mooy le médiateur de la République, son excellence maître Alioune Badara Cissé mi wàññeeku fan yee passé. Mu nekk loo xam ne lu ñu bett la te lu ñu naqari la aussi, mais nag jaam ak pexem Yàlla ak dogalam. Vraiment mu yar ñu, tàggat ñu ci diine, si yar ak si sutura. Waaw Tunkara, xam nga ñun dañu ñëw si turu Fissel Avenir, ñu nekk ay candidats si commune Fissel, incha Allah. Gis manquement yi fa nekk moo waral ñu posé suñu candidature. Tey jii bokk na si maanaam jeunes yi nga xam ne tey Tunkara ñoo ngi Fissel di def handball, football wala basket, kenn si amul benn infrastructure boo xam ne tey war nga si mën a jëfandikoo ba tàggat sa yaram wala nga def li nga xam ne loolu nga bëgg a def. Tey jii suñu maire yi nga xam ne tey ñoo ngi si marché bi di jaay, samay bàjjen ñoo fa nekk, samay maam. Mu nekk marché boo xam ne tey marché bi xaw na màgget lool, n'est-ce pas? Kon donc marché ba nekk na marché boobu yàgg na.
Kon donc war nañu mën a def lu tout ba defaraat gox boobu.
Loolu yéen boo leen jëlee commune bi yëpp ngeen ko defar.
Ñun suñ jëlee commune bi, am nañu yaqin ne Fissel dina soppi xar kanam, ndaxte loolu moo ñu tax a dugg ci politique ngir soppi xar kanam suñu gox.
Macha Allah.
Parce que su nekkee ay ndaw amuñu lenn lu dul fi nga dëkk. Nit ku nekk fi nga dëkk nga am fa ngay tiitaroo, foofu nga mën a.
Message bu leer nañ. Xale yi Fissel yi ñoom nee nañ Mami lay kooku sama wóllëre la, moom it waa Fissel Mbadane la, di ko ziar. Sëñ Xaadim, sa message, sa dénkaane lan la?
Sama dénkaane mooy maa ngi dénk sama mbokki murid yi, surtout ndaw ñi, ñu delluwaat ci njàngaleem Serigne Touba ci jàng ak jàngale ak xam-xam. Te Serigne Touba Da ko ak yaru te ko tënkoon ñetti point moom laay wax.
ak yar.
Al ilmu naafi wal amalu saalih wal adabul mardi. Xam-xam bu am njariñ, jëf ju baax ak teggin yu ñu gërëm. Te loola mooy liñ nekk ñun.
Inni ala ilmi wal amali wal adabi.
Ndax xam nga lu tax, professeur, fi may jeexale mooy yoon woo xam te ni am nañ seen dëkk, am seen kattan, am seen benn baat boo xam bu ñu woon dee leen tey ñu faatu. Ñaari nit nekk ci dëkk ba, seeni xale di leen saaga xas, ñoom ñu wax wax ju rëy ji te dara xewut, ñooñ ñooy war a ci jàmm. Kon jàmm jooju nga xam te ne mouridisme ci lañ ko xam, ñu dem ba ci réewi tubaab yi di fa pratiquer l'islam, ñu naan ñu seen l'islam ji lañ soxla. Kon ginnaaw foofa lañ koy defee, yaakaar naa fii duñ ko fi def. Kon nag ñoom seen woote bi yëpp li ci am solo mooy nañ yar seeni gone te dellu ginnaaw ci yenn xalaat yi ñu yor. Ginnaaw ñoom jàpp nañ ni Sëñ Tuubaa moom léegi nangu nañ ni ci alxuraan sunna la nekk, kon kay problème amatul, kon jubóo nañ ci kàddu.
Sëñ Tuubaa fu mu nekkee ci alxuraan?
Sëñ Tuubaa fu mu nekk ci alxuraan mooy ni alxuraan diglee ca ndigal yooyu la nekk.
Est-ce que
lam teree ca moom la moom di ko bàyyi. Moo tax mu ni kanzil kitaabu wal xadiisu wal adab laa jamu fiddatin wala jamu zahab.
Est-ce que
Kitaabu rabbi innaka al kitaabu maasikan bil kitaabi maska daririn bi yadil xaayidil basiril muini.
cey
Maa ngi jàpp ci kaamil bi ci alquran comme ni gumba di jàppe ci loxob ki koy womat. Sëñ Tuubaa nee na moo tax fa Musaa dem téere lay teg ci kaw, tëdd ci suuf, toog ci suuf sax laay wax, daw tëdd. Léegi nag loola ku wootee loola kooku mooy alquran. Bu dee sunna tamit, ñoom dañuy faral di wax ne suñu mag ñi xamuñu sunna, mais ku taalif ay téere ci fiq, lu tax xamoo sunna te fiq lépp di sunna?
Aywa léegi.
Kon Li ma bëgg mooy ñoom ñu xam ni d'abord buñ bëggee jàmm am ci réew mi, du nii lañ koy doxee.
waaw.
Ndax tey ñoo saaga woon suñu mag ñi, ñoo wëlbatikuwaat ni suñu mag ñi ci lu baax lañ nekk, seen xale yaa ngi saa wëlbatikuwaat leen saaga parce que lañ leen jàngaloon. Moo tax nañ woowaat xale yi, defal leen lavage de cerveau, ñu dellu si waat ci lu baax, ñëpp àndaa nekk ci jàmm. Waaye jàmm moom bu ñu ko bëggee mooy ñu bàyyi sëriñi jàmbur yi ñuy saaga ak ñiy xas.
Sëñ Xaadim Bousso, vraiment docteur Xaadim Bousso moom mooy imam ratib bu jumaay l'islam fële ca Harlem ca New York. Vraiment moom na delloo ko njukkal. Dañ koo xam nag fii ci réew mi ak fële ca Amérique dañ newoon, xam ko si yar, xam-xam ak teggin. Sëñ Abdou Aziz Sy Al Amin, yàlla na ko suñu borom dolli leer, da doon wax ni nit bu ko xeebal ñett: bu ko xeebal bésam, bu ko xeebal soxlaam, te bu ko xeebal sëriñam.
Allahu akbar.
Ak ku mënti ne bu ko xeebal. Xam nga suñu borom sax loolu wax si alxuraan ne bul saaga ñii seen xërëm yi ñuy jaamu.
Ñuy saaga.
Bu ko defee dañuy moomatu ñu saaga yàlla. Kon nit moom des koo xeebal sëriñam. Beneen mooy Sëñ Tuubaa dafa jàngale loo xam ne àdduna bi yëpp buñ si tënku woon, àdduna bi dañuy jëm kanam ba pare jàmm am. Mu ne moom sëñ bi de si ñett rek la ne moom, si ñett: inni ala ilmi wala amali wala adabi. Mu ne man sama yëngu yëpp si ñett la: xam-xam, jëf Ak i teggin.
teggin.
Ñett yooyu lépp, parce que saa yoo jàppee benn bàyyi beneen, soo moytul yow da ngay réer. Waaye yoon wi mu rëdd, yoonu xam-xam, yoonu jëf ak yoonu teggin, ah ñu ngi fàttaliku ne saa yoo xamee ni ñett yooyu nit sàggane na si benn wala ñaar wala ñett yëpp, Kooku dina réer àdduna, réer alaxira.
jafe-jafe.
Kon ñiy jéem a indi jiixi jaaxa, di saaga ak di woote fitna, ñooñu néew ñu si yoonu lislaam, néew ñu si yoonu murit, ndax loolu moom yoonu seytaane la. Waaw, seytaane moo bëgg loolu. Tey suñu borom nee na wallahu yad'u ila daari salaam. Yàlla moom si Jàmm la woote.
jàmm la woote.
Wa yahdi man yasha ila siraati mustaqim. Ba pare nag si jàmm jooju si la siraatal mustaqim ne. Ba pare suñu borom waxaat na ko de, nee na kii am jàmm Ah, wa salaamun ala man ittaba'al huda. Kii am jàmm mooy ki topp Mooy ki ne siraatal mustaqim.
jub rek.
Kon ñii indi ji jaaxal kilifa yónniwu leen, seeni mbiru bopp la ñuy demee pour yàq. Te loolu nag réew mi kenn du ko fi nangu. Delloo njukkal imam Khadim Bousso, docteur Khadim Bousso ak Cheikh Cissé, tey ñoom la ñu ànd.